Waaye billaay way nga li nga waroon a woy yëpp soo ko dem. Ndongo Lo daf ne ab tegale bu jubee te daanuwul ba jiitoo jub lool.
Naby Vision.
Ak ay dëkk. Gis nga Macky Sall ko nag ñi mu doon liggéeyal ndoon ñu yor réew mi buñ baaxoon sax man daf may jaaxal, parce que Macky Sall mi nga xamante ne moo jiitu moo gën a yées ñi mu doon gouverner. Macky Sall gën a bon ñi mu doon gouverner. Macky Sall baaxul, jabaram moo gën a bon ci lu Yàlla bind, sourire hypocrite am boobu mu yor moo gën a doomeeraami ci lu Yàlla bind. Moom lu bon loo leen xalaat ci Sénégal rek loxo ma ngi ci biir. Yéen a ngi fàttaliku Mollah Morgun ba mu naan dossier Sweet Beauté bi Marème Faye Sall joué na ci rôle boo am importance boo xamante ne sax ba mu koy décortiquer ca digg xeex ba, Ndeye Khady Ndiaye mii tey dëggal na ko. Dégg nga fi Ndeye Khady Ndiaye nee na bañ ko doon yóbbu ba Marème Faye Sall oote am ku mu woote, kooku ne Marème Faye Sall moo woote, nee na bu dee dafa yor doom ji buñ ko yóbbu ñuy taqal, bàyyiwaat leen ko. Buñ jógee naa dossier bi suñu yoon ne ko ci yoonay def li te ñoom ñoo nekkoon ca digg ñànkatang ba. Ah man damaa xool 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 man ñi nekkoon ci gouvernement Macky Sall ak Macky Sall lan moo tax ñu war a topp plateau télé yi di ñu amerde ak ay wax. Man loolu mooy sama problème, ñi waratuñu wax ci en dëkk bu normal, ñoom waratuñu génn sax bay wax. Beneen bi Ndongo Lo nee na boo yaroo yeewoo alalu borom barke nga, dañ lay jëriñoo waaye doo jëriñ sa bopp. Loolu moom Bandiaky yow yaa ko moom, Jérôme Bandiaky wooy boobu moom yow yaa ko moom, yow dañ laa jëriñoo waaye jëriñoo woo sa bopp. Yow moom mën nga wax lu salte luñ tudd ci régime Macky Sall rek yow sa loxo ngi ci biir. Yow Jérôme Bandiaky daal tudduñ la ci dara lu baax yow ci régime Macky Sall nga def ko ci régime Macky Sall, yow sale boulot yeeg yëfu salte yu dégueulasse yëpp yow sa loxo ngi ci biir. Ah jàppoo leen ko noonu, yéen ñëpp di ngeen rendre justice, di ngeen rendre compte, xaw ma nu ñu ko ci waxee ci tubaab. Yéen lu ñu naqari suba ba ngoon jot yéen ñu ko teg, moo tax seen jàmm jeex na.
Naby Vision.
Seen jàmm jeex na. Xale bu ndaw toll ci sa digg ndaw nara yeggale sa dund kaso, dara jaru ko fi ci àdduna. Privilège bu ñu la ko joxoon jaru ko, bu ay oto ak ay milliards sax jaru ko, ndax yow kaso gee moom dootoo fa génnaat. Yow sa dund moom jeex na, yàqu na abadan daay ma. Yéen a bon, yéen a bon. Man seen degré bon naay su ma koy xalaat sax du ma bëgg a lekk. Te damaa xëy ma mel ni ku ndékki te ndékkiwu ma. Kafe laa naan ba léegi xiifu ma, añu ma. Tellement que dama seetaan émission Ndeye Khady Ndiaye bi, man dama cee jooyo jooy koo xamante ne dama gaaw a jooy àllum neen. Ma seetaan Ndeye Khady Ndiaye, dama jooy émission bi du 2 heures de temps. Émission bi dama koo jooy ba émission bi jeex tàkk, ndax xol bu naqari mu mel ni damaa delluwaat 2021 li ñu doon dund ci émeutes yi 2021 yi. Sama xel dem ci ki yoroon drapeau ba di daw ñu dóor ko bal mu daanu. Sama lu baree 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 bari ah soo kaana xaw ma ñu ko xatee rapport bu rafet boobu ñu rayoon ko ci ah jàpp xale yi rey leen a rey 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 ba ñu jeex tàkk te tegoo leen ko ci lenn lu dul seen nafsu bakkan ak seen ay bëgg-bëgg. May wax am yor yor a ngi publier di wax Marème Faye Sall ak Mansour Faye li ñu am ci ay hectares am waa ñu dugg naa ay waa li ngeen li nga wax kii nee meew mi daa far wàññi ko. Waa APR gën a ñàkk jëm ci yére Yàlla bind. Yéen waa APR fii ci mrim réew lépp luñ leen waxal rek am na luñ bàyyi. Ay doomeeraam lañ, yéen ñiy faral waa APR sax ay doomeeraam ngeen comme ñoom.
Naby Vision.
Yéen ñi nekk ci commentaire yi lu nguur gi génne wala ñi nga xamante ni génne nañ ko seen ay jëye yu ñu def seen mbóot seen toj-toj yi ñu def ci réew mi di ko génne di ko publier, ngeen naan ay bàyyi leen fen ak fen. Yéen a dàq duul, yéen seen papa yi ñooy ay duulkat yu mag yi ñoo leen jur, yéen ngeen di ay doom yoo xamante ne ay doomi mettitaat ngeen, doomeeraam ngeen. Ndax doomeeraam weesuur nga gis li fi Macky Sall def yëpp, tey nga toog ba heure bi nga naan da ngay continuer di défendre Macky Sall. Yéen ñooñu yéen ay doomeeraam, ngeen baal ma ci saaga yi parce que sama xol bi moo jeex tamit. Man su ma gisee ñiy défendre APR ba léegi man nag may jaaxal, bala maa dee ñu naan ay ñun la waa républicain, lu leen rey républicain leen ko yóbbee. Baatu républicain bi sax xamu leen lan lay signifier. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk xalaati àddina. Waaye ñaani Ndeye Khady Ndiaye ñaan Yàlla Adji Sarr yal na ko suñu borom nangu. Adji Sarr yal nañu Yàlla atteeg yow ci at mu bees mii ñu dugg balaa muy jeex, yal na Yàlla atte ñoog yow ci àdduna bi ñëpp di si teg seen bët. Adji Sarr, Adji Sarr yaa ñu sonal, yaa ñu lëjal. Adji Sarr day barke Rasulullaay man duma jàppal nit billaahi sama xol bi, waaye Adji Sarr duma ko baal. Maa moom sama baal baalu ma ko. Adji Sarr Macky Sall barke yonti Yàlla Muhammad moom munuma leen a baal, munuma ko. Ndax ay fenni neen xale bu ndaw fen ba taar réew, ay mag yu ñàkk fayda jàppale ko ci ba rey ci ay doomi jàmbur nii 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 nii, tilimal deru gor, yàq liggéeyu jàmbur. Ah te.
Da ngay xool Ndeye Khady Ndiaye li mu dund ci jigéen, ah, xamuñ lan la ko Adji Sarr jox ba mu rey benn doom ji, benn doom ji bi nekk prématuré. Supp ba moom am na lu mu ci def.
Naby Vision.
Supp ba moom xaw ma dañ laa empoisonné, xaw ma am na lu mu defoon ci supp bi moom. Doomee raam jëm doon fitam bi, xale bi fitam bi, man musuma gis ko amee ni fit. La ilaha illallah, xale bi moo capable te am fit nag. Kuñ xas ba ne la am nga fit ba mel ni Adji Sarr, booy boora nga wër géej bu la jege rek nga sóobu ci, xas nañ la. Adji Sarr yi doomi raam, Adji Sarr am fit. Ay Adji Sarr mii di laa illa. Abdou Nguer tudd nañ la ci, Abdou Nguer, Ndeye Khady Ndiaye tudd na la ci vidéo bi, demal nga déglu vidéo bi. Yow moom dama lay xool rek, tudd sa tur sa bëgguma koy tudd, dama lay xool rek waccu waccu nga may jox, nga foog ne yee allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla àtte nguur gi fi jóge ñii ay ca rek.
Ziar patriote yi, may ñëw di wax ñaari tur yi ci kaw. Dinaa bind seen tur nag, mais duma taf seen photo. Muy Diop Taïf ex APR ak Mollah Morgun. Balaa maa ñëw ci moom nag, damay wax ak yenn patriotes yi, leen di xool leen, def leen très attention. Bëri na ay faux type yu nekk ci ñun. Man nit benn yoon laa lay gëm, benn yoon laa lay bàyyi. Damay dégg Serigne Cheikh Thioro di ko wax naan li dugg li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko yées. Moo tax ma duma gaaw a dugg ci nit. Mollah Morgun.
Naby Vision.
Temps yi la ci ginnaaw mooy PV yi Adji Sarr bi muy doog a fël ci koor googu laa mas a toog seetaan laay fa ba mu jeex. Xam nga kañ laa ko bàyyi? Jour bi mu jëlee photo Ousmane Sonko monté ko. Yàllaa ma tiim, moom doy na ma seede. Boobu waxuma la seetaan laay fam de, mais même vidéo gars yi dagg sax duma ko seetaan. Parce que yow nga ne dangaa jàpp Sonko ak Jomaay raxas ba mu set nga teg, ku laal nga def noonu. Te saa bu occasion présenté woo nga wax wala nga def lu yées ñi nga xam ne ñu jàpp suñu opposition di ko def. Booy dem ba naa jóg fii naan man ak yow ñoo yem ci combat bi, woccu ñu xeex, noy wuñ grenade lacrymogène yi, dóoru ñu ñu bal, ñàkk nañ ci xarit nag, mais man ak yow ñoo ci yem. Suñ téléphone la ñuy taal, toog suñu saal di wax leen xalaat wala ñuy cotiser. Bu paasee loolu def ñu ci lenn. Am na ñàkk seen bakkan ngir projet bi. Boo waxee nga naan damaa xeex lii, damaa xeex lii, mais patriote yi ci boppam ñoo yomboon ndax ci Ousmane Sonko. Yéen ñii seetaan live Mollah Morgun, même bu la waxee information wala mu wax la li nga bëgg 10 minutes, 40 minutes yëpp ci boppam la koy def. Maa wax lii, maa xeex lii, maa def lii, mana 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 man. Il faut ngeen bàyyi xel loolu. Diop Taïf ex APR la, APR la bokkoon, mars 2021 la ñëw.
Naby Vision.
Pastef ku ci bokk dëgg-dëgg wala ngay sympathisant, mbirum xaalis doo ci wax, parce que nit ki da nga koy jiital pare wóolu ko. Koo fekk muy coocu xaalis du ko jub. Biñ nekkee ci opposition bi, Ousmane Sonko nekkul ca kasa ba daan vidé leen kees jox ko ñi nekk ci ñi lor, jënd leen ci tabaski. Tey ngeen nekk fi naan 108 000 morts, 108 millions, 108 millions mooy lan? Lu man yow Diop Taïf musoo nooy làkk garaat làkk ma sa musoo ko nooy. Jour bi ñu lay jàpp yaa nga di dem di filmer Rëbës fi grenade doon tàkk ak fa nga doon filmer comme Yàlla ak Yàlla yi. Yow jëpp ñu la ci toolu tool ci terrain bi, dañ laa jàpp ngay live. Xam nga ne kuy live yaa ngi ak sa sago. 5 minutes yu ne nga ni dugal leen ma crédit. Live boobu seetaan naa ko, 10 minutes yu ne nga ne sama connexion jeex na. Arrête quoi, li ngeen def baaxul. Fu ñuy feese kenn du fa jooyab góom. Nit ñi ñàkk seen bakkan. 108 millions yi ñu génnee, xam nga tax mu ñu génnee ko? Mooy ñi nga xam ni dañoo ñàkk seen tànk, ñii ñi ngi Maroc, ñii dañoo am problème mu xel.
Naby Vision.
Ñooñu mun ñoo xaar état bi di leen en charge leen faj. Yow lan moo la dal? Lan moo la dal? Barki dem nga ngénte, am na ñu génn mënuñoo am jabar bay ak ngénte.
Yow barki démb nga génn, am ñoo xam dootuñu góor, amoo benn blessé. Pa Abdoulaye Touré nga fi, da nga koo dégg muy dugg ci détail yi, ñàkk nga fayda quoi. Amoo xam-xam, yow ku lay dégg nga wax sax day xam yow mooy loolu quoi. Muy xiiroo ngaa ci 108 millions, 108 millions. Yow même yow bu noo séddoo, yow yaay war a mujj am. Yow bu Ousmane Sonko di wuyu fan leen tàncaloo demoo fa, yaa nga wiiri ji ci ginnaaw Rëbës. Patriote yi, ubbi waat leen seen xel bu baax, yenn patriote yi bokk. Gis nga man ku dul Ousmane Sonko fii laa la teg fii. Maa ngi jégalu, ku dul Ousmane Sonko fii laa la teg, parce que ñi des ñëpp man gëmuma ci kenn. Nit ki bala nga koo xam dëgg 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 dëgg, xaalis taxaw ci boobu ngay xam ni kii patriote wala du patriote.
Naby Vision.
Mu naan damaa nekk kaso, yow nit nekk na ci biti gën laa metti li nga dund, am na ñu ñàkk seen liggéey. Il faut ngeen respecter Sénégalais quoi. Patriote yi, xoolee ñu ngeen di seetaan bu baax. Man Mollah Morgun musuma ko partagé. Man benn yoon laa la jàpp, benn yoon laa la bàyyi, mooy Pape Sané. Jour ba mu waxee la mu wax ca laa ca pare. Billaahi wallahi taala, Yàlla laa jël seere. Même émission mu koy seetaan, bu dee en direct la, bu waree wax damay génn. Bu dee émission bi en direct dama, bu waree wax dama koy avancer, parce que man bugguma nit ku faux quoi. Man Mollah génn naa ci moom jour ba mu monté photo Sonko bi. Yow nga ne ñii ngay xeexle, te saa bu occasion présenté woo ngay wax ci erreur, te yow li nga wax xamoo ci gàtt. 108 millions yi, ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel, ñii ñi ngi Maroc, ñii dañoo ñàkk seen tànk, ñii seen yaram seen cër am na lu ci manqué, ñu leen di faj, ngeen bëgg ñu yemale leen. Fu ñuy fees kenn doon dafa jooy góob. Bu la ñu emmerde waay. Patriote yi, ubbi leen seen xel bu baax te yéen xool ñu ngeen di seetaan.
Naby Vision.
Man la, man la, man la, koo gis kooku du moom. Jërë ngeen jëf.